Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi sunu boroom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram, kàttanal ko ba naal yi mu naalal lislaam, suñu boroom bàyyi ko fi ba mu àggale yépp te ñu ànd kook moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Mbokk yi, noo nga amaat mbégte di leen nuyu ci jataay bu tedd bi nga xam ne ñi ngi koy amale fii ci jumaa ju mag ji nekk ci Touba, ngir fas yéene ànd ak yéen seq ko ak daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Sëriñ Afiya Buso. Xam ngeen ne su weeru koor masa aksi, danañ dund ci Touba ni nga xam ne ni la sëriñ bi daan dundale weeru koor, moom mi nga xam ne ku delluwaat ci ay xasidaam gis fi mu teg weeru koor ak ni mu ko fonkee. Bokk na ci bokk yi ñu bari di nettali di wax ne su weeru koor masa jub, lépp loo laaj sëriñ bi mu jox la ko, ne la xanaa danga koy waajale gan gu tedd gi. Su weer wi masaa di tàggoo it, loo ko waxati mu ne kenn xamutut looy tal wala looy def ndax gan gi di bëgg a dem. Taalifal ko ñaari xasida yoo xam ne jagleel ko weeru koor. Kon bu koor jubee wala ñu ne ci biir, daayira Muxaddamatul Xidma am taxawaay bu ràññiku boo xam ne ci ndigalul Sëriñ Tuuba Cheikh Mahamadul Muntaxa lañ koy defee. Loolu moo tax ñu fas yéene seqaat ak ñoom jataay bii, di ko seq nag ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso Masta, waaye mu feggoo ak Sëriñ Jili Bousso ak Sëriñ Maxtaar Kan ci wàllu réalisation di Sëriñ Jili Bousso feggoo ak sunu ay caméraman. Mbokk yi, ngir ñu tàbbi ci waxtaan wi, njëkkante ko ak ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, ñu xam ne lépp daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi jëm ci infaq fi sabilillah. Loolu moo tax Sëriñ Abdou Lahad dama koy bàyyi mu nuyoo ak bokki taalibe yi. Ci biir nuyoo bi mu leeralaat ñu ndax lii bëroon nañ ko fun jëlewaat ndigal ngir weddiwaat loolu ñu bëroon, ak biñ jotee ci ndigal yi nan lañ ci fas yéene sóoboo. Kon Sëriñ Abdou Lahad, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom may ko wér ak kàttan ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko ak ñun.
Amiin.
Di siyaare mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit ak kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak yi nekk ci àdduna bi yépp. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Afiya bu si imaam mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma, ak ci turu mboolem kilifa yi ngànk daayira bi, mboolem commission yu wuute yi ak mboolem membre yi bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma. Sëriñ Fallu, ñu ngi lay nuyu di la dalal, yaa ngi mboolem ñi nga àndal liggéey bi fii ci Jumaay Tuubaa. Ñu toog fii ngir fas yéene waxtaane weeru koor.
Mu mel ne ndigal li ñëwaat na ci yéen, fan la bàyyi ko ak nan la demee?
Waa, ndigal li ñëwaat na ci nun, bàyyi ko ci fa mu baaxoo bàyyi ko jëm si ci nun. Ku ne xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ba ma sosoo ci weeru mars 1994 ak léegi, sosoo woon ci ndigal Cheikh Saalih Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak yërmande.
Amiin.
Ci doo taas ñu ci barkeem. Ndigal loolee ba fii mu toll nii, daayira bi ci ndigal yooyu lay doxee. Ci fi nekk Seexul Xadiim, lépp lu mu mën di doon, ñuy jëf ndigal la ngay jëf, la ñuy def jëfloo ci waxtu nekk, ñu moytu def loo ñuy tere. Noonee ndog yi tàmbale woon ci Seex Saalih ci atum 2005, ñu di koy doxee ba ci Cheikh Mohamad ñi fi jaar ñëpp, ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Bi koor gi desee ay fan, dem nañ ci moom, Laaj ko ndigal ci toll ci wàccaayu koor gi ngir ñu ñëw diglu la ba xam ndigal loo ñu wax, ngir ñu bu demee ñu defe ndigal loole. Mu yëkkati kàddoom, daal di sant ci li weesu lépp, daal di gërëm, daal di ñaan, daal di wax ne na ngeen ko def na ngeen ko daan defe ci waxtaan yi, ci ndogal yi ak ci yépp, waaye ngeen dolli ci sàmmonteeg fi jamono toll lu ngeen ci man. Kon ndigal li ñu ngi ko jële ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mi nga xam ne képp kuy jële ndigal ci ndigal lu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa, ci moom lay jógee. Ñu fas yéene nag na mu ñu ko digale, ñu fas yéene ko defee noonu.
Macha Allah.
Waaw,
Nañ koy defee, nañ koy defee.
Alhamdulilah.
Liñ ci boole rek mooy doxin wi, wattandiku gi. Moom nañ ko ànd, nañ ko ànd, nañ ko ànd rek.
Incha Allah.
Bu ngeen ci boole liggéey bi.
Incha Allah, incha Allah.
Lu ngeen ci yitte taxawoon, ngeen taxaw.
Waxtaan yaa bu ndogu yaag yëpp rek, incha Allah. Incha Allah.
Waaye nag ngeen boole ci nag sàmm gi, sàmm gi
Sàmm, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon day mel ne leer na ci ne koor gi jàll, ku ne xam na ne sëriñ bi dafa joxe woon digal ci ne yi ñu daan def muy activités yi jëm ci wàllu jumaa ji di fi dajale mbooloo mi, nañ ko moytandiku ndax fi jamono toll. Kon day mel ne moo joxe waat tey ndigal ci ne ñi ñu daan dogal ci jumaa ji, luñ ci gën a mën a def nañ ko def, conférence yi ñuy def ci jumaa ji it nañ ko daan defe nañ ko defe. Loolu xam naa ci lay ñëwee ak sëriñ Abdul Xaadir Bousso. Ginnaaw boo nuyoo ak bokki taalibe ba noppi, ndigal li bi mu ñëwee, li ci jiitu nga xam ne moo ci ëpp solo ci doomu aadama yi mooy dundal gi ngeen deen dundal ruuxuk doomu aadama yi, ci ñuy xam seeni koor, seeni farata, ni ko sëriñ bi daan fonke, nga xam ne àggoon nañ ci bu 17 heures jotee ñëpp bàyyi xel jumaa ji. Yooyu fan ngeen ci toll ak naka ngeen ko waajal ren?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp fu ñu waaye man di teewloo, di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu boroom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal, di ci toftal kilifa yi fi teew yëpp. Buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Lahad Maasa ak Sëriñ Muxtaar ak yow Sëriñ Fàllu mi ak Sëriñ Jiili mi féete ci technique bi, yaakaar naa dana doy sëkk. Sëriñ Fàllu, comme ni nga ko waxee rek, koor gi moom daanaka ñeent yi rek moo ko séq, muy dundal gi ci wàllu ruux, te mooy li aju ci waxtaan yi, dundal gi ci wàllu berne, te loolu mooy li aju ci ndogu yi, fexe it ba kenn ku ci nekk gis ci sa bopp noo ci mën a jàppe jàpp ci, te loolu moo aju ci wàllu social. Li ñuy def it fexe ba nit ñi di ko xam, di ko jot heure bañ ko war a jot, te loolu mooy lu aju ci wàllu communication. Yaakaar naa loolu rek moo seq koor gi ci niñ koy doxale fii ci daayira Muxaddamatul Xidma, bu weesoo lu jëm ci wàllu finance ak coordination. Ni nga ko waxee, daayira Muxaddamatul Xidma dafa wéer lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam ak dundal koor gi ci wàllu berne ju aju ci ruux, da ko dénk commission bi ñu wax commission culturelle lajna thaqafiya. Commission bi nag ñi mu baaxoo doxee mooy saa yu koor gi jubee dafay dajale ay membram, waxtaan ak ñoom, sottante xalaat, ñu xool nu ñuy waajale weer wi. Bu ca membre yooyu jógee, danañ gisewaat ak kilifa yi, wax leen fi liggéey bi toll. Bu ko defee coordonné ak yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne baaxoo nañ di ànd ak ñoom liggéey bi, wax leen ni ñu ko xalaate ak ni ñu ko bëgg a tërale. Bu ko defee ñoom it ñu jàpp lañ ci seeni xalaat. Bu loolu amee bañ dajale xalaat yi, danañu wootewaat benn ndaje moo xam ne boo xam ne commission culturelle bi ñoo ciy daje ak boroom xam-xam yooyu may junju, ak it képp koo xam ne kilifa la ci daayira bi jiite commission wala mu cay ab coordonnateur. Buñ ca dajee xool thèmes yi nga xam ne jot nañ ko proposé, ñu segg ko, xool la ca gën a dëppook jamono ak la ca nit ñi gën a soxla ak la nga xam ne it man mënees na koo waxtaanee ci jumaa ji, ndax yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel. Dañuy bàyyi xel barab bi, bàyyi xel jamono ji, bàyyi xel liñ soxla, waaye bàyyi xel it ki koy wax ak fi mu koy waxee.
Macha Allah.
Yooyu yëpp bu amee, bu ko defee ñu daal di tànn.
Niñ koy tànnee it ñetti anam rek la. Mooy dafay am yoo xam ne dañ koy jagleel ay duruus, ay bind lañ koy tuddee, yoo xam ne dañ ciy nafar liñ jotoon a jàng ci wàllu fiq wala ci wàllu tasawuf wala ci tawxiid wala bind bu mën a doon. Loolu danañ ci tànn lu mat 14. Da baneen anam gi mooy loo xam ne dañ koy tuddee ay mawduwaat, ay thèmes. Yooyu dañuy xool rek yi nga xam ne dëppoo na ak jamono te nit ñi soxla ko, ñu xool nuñ ko mën a waxtaanee, nuñ ci mën a sottantee xalaat. Loolu danañ ci tànn lu tollu 12. Bu loolu jàllee nag, bi ci mujj mooy lu ñuy tuddee ay fatawa, muy ay gàggantiku, di ay tontu laaj yoo xam ne dañuy diglu mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy diglu waxtaan yi, di topp conférence yi, lépp loo xam ne soxla nañ koo xam ci seen wàllu diine, ñu xamal leen ko. Bu ko defee waxtaan wi noonu la daan tëdde ba ci sax at mii jàll, nga xam ne xëy na activités yi bariwutoon, waaye teewutoon fexe woon nañ ba waxtaan yi yépp am jàlloon ci anam goo xam ne it wax dëgg Yàlla kenn ku ci ne bàyyi nga ci xel, kenn ku ci ne it rafetlu nga ko. Thèmes yi niñ ko tànnee, comme ni ma ko waxee, am na ay duruus, ay bind, am na ay thèmes, am na it ay fatwa. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah danañ leen jàngal thèmes yi nga xam ne tànn nañ ko ren ak ñi nga xam ne jox nañ leen ko, féetal leen ko, ñu war cee gëstu, war cee sottante ak ñun xalaat. Comme ni nga ko xamee, waxtaan wi, comme ni nga ko junjee léegi, saa yu ne day commencé 17h30, 5 heures ci ngoon bu tegalee 30 minute, di jeex bu dog desee 15 minute. Léeg-léeg mu ëpp ko tuuti nag, léeg-léeg ñu xool bu dog jotee, bu dog desee 20 minutes wala yu demee noonu, ci kaw ni ñuy coordonné ak commission organisation ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu googu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Day mel ne bu ma dellusiwaatee ci ni ngay waxee, surtout nag di pees di xool thème bi ngeen war a wax ak ki ko war a wax ak fi mu ko war a waxee ak jamono ji mu koy wax. Day mel ne loolu déggoon naa sëñ Mbay Jaxate waxoon na ne del peese say wax, tey peese ñi ngay waxal, tey peese fi ngay waxe ak ñi koy xala déggati. Kon day mel ne lépp loo xam ne laaj na ko rek da ngeen ko ci def, tax jumaa ji am na ci loo xam ne sañees na ko wax ci penc me, waaye sañees na ko waxee ci jumaa ji. Am na itam ñu bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma, am na luñ sañ a wax ak loo xamante ni bii sañuñu koo wax, ak ñi nga xam ne ñoom lañ koy dëgtal. Kon macha Allah, yaakaar naa ne buñ ci dellusiwaatee dana gën a leer ci ñi nga xam ne waxtaan yi moo leen intéressé ca dañu ko topp. Kon sëñ Maxtaar Kan, yow yaa yor lépp lu jëm ci wàllu communication, waaye bokk ci nag ci ak organisation, rawatina lu jëm ci wàllu ndogu yi. Waaye bala may ñëw ak yow ci wàllu ndogu yi, ci wàllu communication, naka ngeen waajale fii ñu tollu tembe loolu nga xam ne sëñ Jili indi na ko tam jëm ci lépp lu jëm ci wàllu conférence yi, ba nit ñi mën koo am waxtu wañ ko nañ ko daan amee?
Bismillahi rahmaani rahim, barakati Xaadim Rasul. Ñu ngi nuyu, ni ko mbokki waxee, mbooleem kuy déglu émission bi, di siyaare bu baax kilifa dëkk bi, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko, may ko kàttan ba lim naa la liggéeyal maam ju baax ji, Yàlla jàppandal ko ko, ñu ànd ko ak moom. Yàlla mën, Yàlla na ko def. Sëñ Fallou, ñu ngi siyaare mbooleem ñun bokkal émission bi, Cheikh Abdou Lahad Bousso moom Asta, sëñ Jili Bousso, ak yow mi nga xam ne tamit kenn nga ci daayira bi, di kenn ci mbooloo mi nga xam ne nii mu ñu laa ñàkk say taxawaay rafet ci lépp rek, ci lépp rek. Du di ko benn commission nga bàyyi, ñëpp nga jàppale. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla dëgëral la, may la kàttan ba li nga yéene ci yoonu murid bi nga def ko ni nga ko bëggee, ba am benn ndekk, ba am benn pakk wala benn gàllankoor. Li jëm nag ci wàllu liggéey bi ñu séq ak commission communication bi, sëñ bi joxee ndigal daayira bi, danoo toogaat ak commission yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi, ñu ne na ku ne dem def say proposition yaag sa mbooloo, li ngeen nas a liggéeyee, su nga ni ko gaaral ko ci bureau exécutif bi, ñu càmbar ko, jubbanti ko, wéyal ko. Nga nas sa budget 10 fan yu ne nga rendre compte secrétariat bi li nga naaloon, liñ ci def, li ci des.
Ñu ne commission bi ñun suñu naal dañ ko xaaj ñetti xaaj. Muy bu njëkk mooy avant koor di ñëw li war a def, bu koor ñëwee ci biir koor gi li war a def, bu koor gi jeexee li war a def. Li ci njëkk mooy dañu joxoon digal ci jël ci kilifa gu mag gi, te mooy danoo bëroon, kon weddi nañ nit ñi waroon yëg ne koor gi na naan jàll ci at yi weesu noonu la war a amee ci at mi ñu jëm nii. Mun nañu bëgg tamit ñu jéem a siiwal ci kër tasukaay xabaar yi mel na rajo yi ba ñëpp dégg waxtaan yi muy am en direct ci mboolem rajo yi. Bu jàppee ñëkkut ñu koy teg, bu ñuy defee direct ñuy teg ginnaaw bu jeexee. Doole ci ñu ne ñi tamit na ngeen dim ba tamit def ab soññee bu yaatu ci mboolem télé yi ak ci site yi, ngir nit ñi xam ne tamit ñi tax mag dégg ci wàllu site wàllu télé tamit dégg. Loolu moo waral jotaay bi ci la bokk, ndaxte dañ ko ji yëf, dañ ko jiital ci liggéey bi ngir man cee soññwal nit ñi. Da ngay mel ak rajo yi waxtaan ak ñoom ci liñ séq. Wax dëgg Yàlla ñun tamit naka jekk nañ jàllale conférence yi, ñenn ñi di ko direct, ñenn di ko tegaat. Ñu ni saa bu weesoo 5 fan jël thème yooyu yëpp boole ci benn kale, wër leen jox leen ko par kenn kenn. Ren nag suñu borom def ci tawféex ci déggu sëñ bi, ci grâce ak sëñ Fallou mi tamit, ba ren jii ñi ëpp ci rajo yi wax nañ ne dana ànd ak ñun conférence en direct. Ñi des tamit gàllankoor def ko en direct, danañ ko jàllale tamit ci ànd feere ko ci du génn bis bi. Loolu tamit incha allah fas nañ ko yéene def, waxtaan nañ ko tamit ak ñoom, dëppoo ci ay kàddu, te jàpp nañ tamit ne xam nañ yoon wu gën a gaaw woo xam ne nii conférence yi saa bu jeexee ak technique yu bees yi dana mën a ñëpp dana mën a jotandoo benn yoon. Benn groupe WhatsApp boo xam ne li ci jub mooy gën a yombal jotinu conférence bi, ndax jafe trop chaque jour nga ñëw ak sa correspondant wala sa ku lay jël si ko waxtaan wi dana xaw a jafe. Waaye incha allah wut nañ pexe yoo xam ne nii suñu paree rek, te loolu ñu ngi seen fal baax a baax, suñu paree rek ñëpp danañ jot seen waxtaan ci son bu jaar yoon, image yu jaar yoon yu am qualité. Ñu nit loo xaw a jóge ci benn jéego du beneen jéego, dañoo jóge ci jéego site internet jëm ci jéego télévision. Danañ jéem tamit ba télé yi séq ak ñun yëpp tamit liggéey tamit ñu jéem ba ñoom tamit ñu jot image yi ci qualité bi gën. Loolu lañ fas yéene waaj nañ ci lépp. Ba tey wàccaayu avant koor tamit ni ndegee ak ñu yor wàllu communication ci tere yi seeni jëwriñ yebal leen, noonu la ndege tamit ak commerçant yi incha allah toog ak ñoom rendre leen compte ci li wees woon, ndax ñoom tamit dañoo bokk, ñoom tamit juddu si la waxee juddu ndogu ci Tuubaa gi dafa am histoire, dafa am ñu ko ñett ñu ko séq, te ñaar ñett ñi ñaar ñi bëri ñu lu ñuy ñëw ci jumaa ji, maanaam dëkk ju fi daal, muy sëriñ si ak commerçant yi ak daayira bi ñoo séq. Loolu suñ saal mu joxoon propos mu joxoon liggéey mel noonu. Kon day jaar ñu tamit chaque année bu jeex, bu koor jeexee ñu wax ak ñoom liñ séqoon ci wàllu xaalis mu leer fi mu dugg, liñ ci financé benn par benn. Loolu mooy waajtaayu njëkk wi ak émission yi ñu def ni muy ñett ci biir koor tamit ñu bëgg tamit mbooleem waxtaan wi du am benn dog-dog, son bi dana ñëw ni war a ñëwee, image ñëw war a ñëwee, ba ku mënti ñëw di direct saa ba jokkoo ci télé bi da nga am image bi gën ci image yi, son bi gën ci son yi incha allah. Loolu ko naale. Waaj mat sëkk. Loolu mooy ci biir koor gi. Incha allah tamit commission bi tamit képp lu xew, lépp lu xew ci biir jumaa ji Lu mu mën di doon te laal koor, danañ ko jël archivé ko, ngir ndaxte day bari ay gan yu fi ñëw yuy seet si. Tey bépp commission bu yor liggéey tamit danañ taatan la nga def ci commission yépp, def ko benn genre document boo xam ne nii day nekk margia ci ëllëg, bu ëllëgee mu soxlaa image yoon noonu man koo def. Loolu mooy après koor gi, tekki nag taxaw julli korte gi. Bu ko teg jeexee nag, ñu ne koor léegi mi def koorum jeex na, nañ ko évaluer, xool la ki jub, xool la ki dëng, bàyyi nit ñi wax seen xalaat ci mbir mi, ñu bind ci ab delluwaay ngir bu ëllëgee la ca baax ñu gën koo dooleel, la ki rëq ñu àndoo jubbanti ko. Noonu la communication bi Waaje kii loolu ci nag ne ndegam nag ren jii gis nañ ni Sénégal gépp sit yeeg dafa xaw a bari, te jumaa ji liñ fiy jëlee dañ ko war a segg, ni nga ko waxee léegi nii, ndax ndegam conférence rek dama ko faral bari.
Macha Allah.
Sëñ Saaliw fii, sëñ Afe Ñang def na fi ab thème ci wàllu nikaax ak tawxiid, da koo baamulu, da koo baamulu. Kon kilifa yi ñu ngi déglu baax lii xew ci jumaa ji, moo xam image la, moo xam son la. Moo tax ñun tamit daan taxaw ci képp ku fi ñëw bëgg son wala image booy jël, ñu laaj dafa yow benn entretien pare ba nga doy ñu, wala ngay wax li ngay wax convaincre ñu, ñu jox la benn carte boo xam ne nii dana la may nga jël. Du doy nag, du tee nag ñu toppaat ci ginnaaw bi nag, xool la nga jël, noo ko wanee, lu ci ayib ñu àndandoo corriger ko, ndax fi nekk day lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci. Moo tax bëgg nu bàyyi kenn nga di ko salfaañe ci wàllu image, ndax image day wax, image day wax. Te moo tax ñuy aaye photo góor ak jigéen, di fi aaye image yoo xam ne amul ndigal yooyu. Moo tax nag ci koor gi nag da koy gën a dëggal, ndax koor gi nit ñi day ëpp jot ci ñëw jumaa ji, ñëpp a ñëw. Moo tax danañ jëm sàmm ko qualité, sàmm image yi ba ñu fi ñëw wàccu ndigal yi. Jàpp naa ki tënk daal, loolu mooy naali communication. Naal communication bi nag, sëñ ji, sëñ bi nga xam ne moom liggéeyu programme yi nii, programme bi social am, éducation critique am ko, ñoom moo suñu programme. Ñun danañ jëm ba ñëpp gis ko rek. Ñun daal ndab li moom, lépp lu gaa yi taal ci cin li, ñun da yekki ndab séddale ko ñëpp gis ko ci wàllu image, ci son, incha Allah, ci tënk.
Macha Allah, sëñ Maxtaar, communication dafa mel ne liñ ci bëggoon a laaj lépp sax far nga ko tontuwaale ci biir question bu njëkk bi. Xanaa dina entreprise bu tuuti rek, mooy gis nañ ne organiser ngeen ci ndigalul sëriñ bi ak rajo yi nekk ci dëkk bi. Su ma jumut, mbooleem rajo yi nekk ci dëkk bi convoqué ngeen leen, daje ak ñoom, def ak ñoom benn entretien, ba créer leen benn groupe WhatsApp boo xam ne wax ngeen ne su conférence bi jeexee rek, 5 minutes après, kenn ku nekk da nga ko mën a am ci sa kii. Mais keneen koo xam ne dafa yor rajoom ci beneen région, beneen département, dégg loolu ci bëgg di participer ci conférence jumaa ji di ko teg, ban buntu lay mën a jaar ak wan yoon?
Waaw, loolu sëñ ji li liggéey na ci liggéey bu am solo, ndax tey suba rek maa ngi koy wax na ko am na benn rajo bi nekk Dakar boo xam ne ne daa bëgg di jël conférence yi en direct, site bi wala boog télé bi dana fenêtre boo xam ne nii ñi bëgg a jël lu mel ne lien yi, ñi bëgg a jël yooyu dana lancé ci mbooleem internet bi fi ñuy jaare ba ku ko bëgg a jël mën koo jël ci image yi nga soxla woo.
Macha Allah.
Loolu tax nañ incha Allah loolu ñu liggéey nañ ci ba mu ngi koy testé. Jàpp na ne fii bitim réew ku bëgg a def en direct, boo duggee da nga def en direct te doo am benn xusi-xusi, incha Allah, benn xusi-xusi am wala benn dagg-dagg ci biir ko. Mais bu sax danoo liggéey, dafa liggéey ba courant sax bu coupé woon tey jii du gaaw a agsi ci daggin wi. Misaal, bu courant coupé woon tey jii, mën naa dox 5 minutes ba 10 minutes ñu soog a amaat coupure, te loolu mus sa am. Loolu saa bu courant coupé rek ak daan dagg. Loolu ñu ngi ko jëm a saafara bal bu courant coupé tamit image daan dem ay 10 minutes ngir bañ a indi ñii seetaan ak yokki, ngir ku xaar lu yàgg mën ngaa dem ci beneen site.
Macha Allah.
Loolu du lu gën.
Jërëjëf sëñ Makhtar Kane ci wàllu communication. Sëñ Abdoulaye, damay dellusiwaat Dafa mel ne communication li mu wax lépp ak li nga xam ne mooy lajna saqaafiya bi li ñu wax, mooy commission culturelle, loolu lépp xaalis la laaj. Te lan mooy budget Muxaddamatul Xidma? Fan la ñuy jëlee xaalis boobu?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi jiitu. Jërëjëf Cheikh Abdou Khader ak Sidil Muxtaar. Noonu nga ko waxee, daayira Muxaddamatul Xidma waxtu wu nekk lañu ñamoon ba ñu tàmbalee koor gi ba tey, saa bu jubee nañu daan def, buñ xasee am ndigal day mel ni mooy budget bi.
Mooy budget bi.
Saa bu ñu demee ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ba mu jox ñu ndigal, fa la ñuy tàmbalee ànd ko mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi, ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jiite ci jamono ji ñu toll. Noonu lañ ko defee ñoom kilifa yi, kenn ku ci nekk la nga ca mën a jàppe yaa ngi ko ci jàpp ci liggéey bi.
Kon Sëñ Muntaxa dana participer ci ndogu yi.
Dafay participer at yëpp, mooy njëkk participer sax, mooy njëkk participer. Boo xoolee rapport bi, turam mooy ñu nekk ci kaw. Noonu mu koy def ci waxtu nekk, dana wax ne dama ko doon def laa koy def. Njëkk muy toog jataayam bi sax daa participer ci ndogu yi, di bàyyi xel waxtaan yi. Bu la gisee de wax, diglu waxtaan yi bu baax a baax. Noonu la koy defee. Bu ko defee kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci dëkk bi, ñoom ñépp kenn ku ci nekk da nga ci participer. Xam naa bu ma ci tuddee Cheikh Mamadou Mountakha, tudd ci Sëñ Moustapha am Sëñ Massamba, nga xam ne jàmbaar la ju ràññu ko, mel na ne moom ñi maas ñëpp di kilifa, noonu la ñuy defee, kenn ku di dugal sa loxo ngir liggéey bi. Damay bañ a lim, waaye su ma tuddee Cheikh Mamadou Mountakha, tudd Cheikh Moustapha am Sëñ Massamba, danaa ko teg ci loxol ki loxo ki yor baatu yoon wi di wax ci tur mu tegal ñu ko ci mboolem kilifa yi ci joxe, muy Cheikh Mamadou Bassirou, Cheikh Abdou Khadre. Ñooñu noonu lañ ci participer. Waaye yëmut foofu da, ñi nga xam ne ñooy waa daayira bi seen bopp, kenn ku ci nekk da nga joxe sa participation. Boo joxee sa participation, ñu bind ko. Waa opérateur économique nekk ci dëkk bi ak ci bitti dëkk bi, ñoom ñëpp nañuy mànkoo dajale seeni nangam, kenn ku ci nekk la sa man-man tolloo, sa pas-pas tolloo ci nga jëfe loolu. Ñu dajal loolu, muy xaalis la, muy matériel bi ñuy soxla wala bu ñu noppee loolu la ñuy dajalee. Ndax yow fi ne boo fa indi woon kilo sukar sax, dañuy jël téye kilo sukar bi, xayma ko, daan ne xaalis nangam. Su boobaa taxawaayu xaalis la, taxawaayu kilo sukar la. Noonu lañ ko àndeek mboolem opérateur économique yi nekk ci dëkk bi ak biti dëkk bi yëpp. Waaye noonu lañ koy àndee tamit ak benn benn nit ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, te fu ñu dégg lu baax fob seenu ñaq dugal ko fa, te bokkuñ ci benn kuréel. Noonu tamit lañ koy àndee ak ñoom. Ndax barab bi ñu nekk day barab boo xam ne ñun sàmm rek moo ñu ci war, te mu doon lépp ñëpp. Ba tax na waxtu nekk dañuy ubbi bunt yi tax kenn ku ci nekk foo mën di nekk ci àdduna, da nga mën boo ci bëggee barkeelu nga barkeelu ci. Ne ko Sëñ Muxtaar waxee, dañuy ubbi bunt ci képp koo xam ne am nga loo bëgg a jàllale nga mën koo jël. Noonu lañ koy defe tamit ci ku bëgg a barkeelu ci daayira Moukhaddamatoul Khidma. Noonu ñu ko àndee ak opérateur économique yi, noonu lañ koy àndee tamit ak mboolem ñi nekk ci réew mi, waaye rawatina ñi nekk bitim réew. Ñu nekk bitim réew, ñu nekk Afrique, ñu nekk Europe, ñu nekk Amérique, ñu nekk Asia, ñëpp fenn bu ci nekk ci barab yooyu am na fa benn benn réew yoo xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne ñu ngi feeñal seen yéene ci liggéey bi ak pastéef bu mat sëkk. Ndax ni ma la ko waxee, sori ji amu ci solo, fexe ba sab xol jege sëriñ bi mooy li ci am solo.
Macha Allah.
Te loolu am na solo lool ñu da ko def. Kon ñooñu ñëpp dañ koy àndandoo ak ñoom ñooñu. Benn benn bu nit indi dara, ñu defal la ko ci. Ku Yàlla dimbale tawfeex nga yor sa dara lu mu néew néew, ba ñu ko joxee ñu xayma lam tollool ci njëg, defal la ko ci.
Macha Allah.
Lu mu mën di doon. Moo tax du daayira boo xam ne dafay nekkal ñenn, daayira ñun ñëpp bokk la, du daayira Moukhaddamatoul Khidma. Kenn ku ci nekk la ci sa wàll. Boo xaaree bu ñu xamee ne yaa ngi fi, dañu ñëw jël si, nga jël si ko.
Soo ñëwee jël si ko ñu jox la ko, waaye boo ñëwut bu ñu leeree bu ñu la ko yóbbulee nga jël ko ñu andil la ko.
Très bien ça.
Ndax day njariñul kese loo xam ne njariñ yéene nañ ko ñëpp.
Macha Allah.
Tax na duñ ci sànqamlu ci dara, duñ ci gëmmantu ci dara, duñ ko ci kenn dara. Moo tax noo ñooñu ñu wax ñu ko àndal noonu lañ ko daa àndee ñoom, bàyyiwuñ ci kenn, muy kilifay diine yi ci kilifay aada yi. Am na ci ñoo xam ne mbokki taalibe lañ yoo xam ne seeni pas-pas ak seeni bëgg lu baax tax na dañuy jàpp ci liggéey bi, doon gi ñu doon taalibe Sëriñ Tuubaa, doon gi ñu doon jullit. Moo tax ñu ngi sant ñoom ñépp, sant guñ dare dage Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa ngir taxawu gu mu taxawu ci diine ji, waaye taxawu gu mu taxaw ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, waaye di sant mboolem opérateur économique yi, waaye di sant bu baax mboolem ñiy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu santé, nekk ci gox bii ak benn benn yi nga xam ne sax dañuy yëngu ci daayira wàllu santé ci di ko jàpp daayira Moukhaddamatoul Khidma ci nekk ci yeneen garab. Damay bañ a lim, waaye kenn ku ci nekk la nga ci jëf xam nañ ko. Ak mboolem pharmacien yi nekk ci barab bi nga xam ne bu Yàlla dogalee nga xam ne danañ at mu jot danañ def benn consultation, danañ ko def ci màggal gi tamit. Ci ñooñ ñëpp ñoom pharmacien yi kenn ku ci nekk da nga ci feeñal sa yéene gu mat sëkk ngir bokk gi nga bokk ci liggéey bi. Kon mboolem docteur yooyu ak mboolem ñooñu di waa pharmacie yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye di sant ñi nga xam ne waxtu nekk lépp luy daayira Moukhaddamatoul Khidma yëngatu jël nañ seeni bagage dem xam ne ñoo ñoom a yam, muy ñi aju ci presse bi. Sëñ Moxtaar wax na ko, waaye sant la du doy, ndax danañ leen sant bu baax, gërëm leen bu baax. Lii yokk sant gi dëgg sax mooy waa presse bi nekk ci dëkk bi. Liñ leen di sant mooy dañoo dégg li tax a jóg daayira Moukhaddamatoul Khidma, ba tax na daanaka coow loolu am ci ku dëkk ci dëkk bi amul. Ndax dégg nañ ko, xam nañ ni fii lu ñuy tere nekku fi, lu ñuy def orientation nit moo ci nekk. Kon takk yoo ngi takkatoo xam ne ñoo yéen ñoo yam ci liggéey bi. Ñu ngi teg nuyoo boobu ci sa loxo, nga jox tegal ñu ko ci mbooleem ñi yëngu ci wàllu presse ak presse bu mu mën a doon ci presse yi.
Macha Allah.
Moo xam bi bind la, moo xam bi ñuy gis la, moo xam bi ñuy wax la, bu mu mën di doon rek.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di jotal cant yooyu, ndax lii ñu def nii mu ci wàllu saxaafa, mu ci wàllu social ak lu mën di doon, ñoom ñooñu buñ ko wane wutoon du egg fa mën a egg ba nit ñi topp di ko topp nii, ndax dañ koy topp ba bitim réew. Loolu lépp ñooñu la. Nuyoo boobu presse bi tamit danañ ko teg ci loxol Serigne Abdou Khadir Bousso mi jiite GMT TV ngir mu jàttal jottali ko mboolem ki nga xam ne mi ngi jokkoo ak moom ci wàllu gi mu yore foofu ci nekk ci bitim réew yépp. Kon daal cant gi ak ngërëm yi ñu ngi koy def ci mboolem koo xam ne yaa ngi ànd di jàppale daayira Moukhaddamatoul Khidma ci liggéey bi, di fas yéene nag di tàllal loxo nañu ko daan defee rek. Ñëpp ñoo xam daanañu ànd ak ñoom liggéey bi ci daayira yi ak mbooloo yi ak kilifa yi, fas yéene ñoo ànd ak ñoom liggéey boobee nañu ko daan defee ci koor gi, ñëw ànd ko ñoom. Waajal nañ ko, fas yéene ñoo def loolee nañu ko daan defee. Lenn lu ci nekk rek danañ ko def, waaye ndigalul sëriñ bi defin wa luñ cay soppi danañ ko soppi, waaye amin wi dana am.
Macha Allah.
Ndax gannaaw def leen ko ni ngeen ko daan defee la, loolu ndigal la. Sàmmonte tamit ndigal la. Daayira bi nag bi ndigal la jógee def nañ seenum ndaje, kenn ku nekk ci commission yi la ngay def ba tax la sëñ bi digle am, def nañ ko ba ñu nekk ña ci war a def ña ngay def.
Macha Allah.
Sëriñ Fallu xam naa ci wet googu mooy soññ gi di tàllal loxo ñëpp daal ngir xam ne benn benn dërëm yooyu bu ñu ko xeeb, ndax lu yoon wi liggéey benn benn dërëm yooyu moo tax la yoon wi liggéey ko. Tax na tamit daayira Moukhaddamatoul xeebalul dërëm dërëmu kenn, ndax lant noonu rek lañ, waaye sëriñ bi tax muy jóg. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne def nga ci saw ñaq wala nga am ci yéene def, Yàlla sunu borom kàttanal la, wéral la, xéewal la, baloo ciy def lu nekk nga gën ko cee mën a def ci bàkki Seexul Xadiim.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, leer na lool ci ne bàyyi defal Yàlla yi, te bu ma ko tuddee Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa laa ciy jiital, moom mi nga xam ne mën naa koo tudde nawet bu nangu wala wax set wu séb bi, te xàmmee wut xur ak jànji, day def rek te Yàlla tax. Jëmmi doomu aadama ci boppam moo ko ñor, mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Lu ci nekk ma nga cay dugal loxoom di fa làmb ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon day mel ne ñeneen ñi nga xam ne it Ñi ngi yor seen alal te bëgg koo joxe ci yoonu Yàlla, te rawatina ci weeru koor. Yaakaar naa ne bu ñu ko jaaralee ci jumaa yi Tuuba, dana jàppandi ci ñoom ci liggéey bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma mi ngi koy liggéey. Kon sëñ Jili, damay ñëwaat ak yow, ndax day mel ne li ñuy wax lépp bu jàppandee, berndek ruux gi mooy li jëkk. Te ko woor ba takkusaan, bokk na ci li ngay dàqe jant bi mooy di déglu waxtaan wu lay delloo ci Yàlla, di la gën a xamal sa bopp, waaye di la gën a leeralal sa mbirum àdduna, waaye di la gën a leeralal sa mbirum alaxira. Mu mel na nag kon loolu dafa war a tege, ndax koor gi moom ñaar alaa kulli xaal mu mat 29 wala mu mat 30, waaye 29 moom mun leen koo ñàkk, yoo xam ne faw ngeen ko am ko ci ay thème. Nan ngeen waajale thème yi ak ñan ñooy def, ñan ñooy traité thème yooyu?
Ok, jërëjëf Sëriñ Fallou, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf Sëriñ Muxtaar. Comme ni nga ko waxee rek, berne yi moom ñaari xeet la: berne ji jëm ci jëmm rek ak ji jëm ci ruux. Te ji jëm ci ruux da ci am solo lool, ndax mooy jëmmal mukarraman bi xirat taati wa sadadi ga sëñ ba doon teeroo weer wi. Ni ma ko waxee woon léegi, ay daje yu wuute te bari lañ def, ak ay consultat yu wuute, ak ay discussion yu yàgg tamit te durée, ngir xool thèmes yi niñ koy tànne ak nuñ koy segge ak ñiñ koy jox ak orientation yiñ leen ci yóbbal pour ñu bàyyi ko xel ndax barab bi ak jamono ji. Waxoon naa léegi it ne ci ñetti anam lañ koy tànne. Da ci am yoo xam ne dañ koo jagleel ay bind, dañ ci nafaraat. Am ci yoo xam ne dañ koo jagleel ay thème, dañ ciy xool li xew ci wàllu actualité ak nuñ ci mën a waxtaanee ci biir jumaa ji. Am ci yoo xam ne dañ koy jagleel loolu 12 la. Bu dee duruus yi muy bind yi 14 la, mu des ñeent ñu jagleel ko fataawaay. Ni ñuy faral di doxee nag mooy koor gu jot dañ koy tànnal fanweeri thème, fanweeri tomb yoo xam ne war nañ cee waxtaan. Fanweer yi, bu fekkente ne koor gi mat na fanweeri fan muy noonu, bu fekkee dafa nekk 29 fan rek yam ci ba ko fanweeraloon, dañ koy yóbbu ba ca waajtaayu màggal ga ñu waxtaane ko fa, nga xam ne dañ koy ajandi daal. Bu dee kooru ren gi nag, incha Allah, liñ yii lañ ci bëgg a waxtaan, ñii it ñoo ko war a waxtaanee. Boo xoolee yi may waaj a wax, da nga ci seetlu ñett yooyu, muy bind yi ak thème yi ak tontu laaj yi. Bi ci njëkk dañ koy ubbee ci koor, àtt yi mu am ak i tegginam. Loolu Sëriñ Maam Mor xam sa diine moo koy waxtaane te yàgg na ko waxtaane loolu. Ñaareel bi, dañuy jukki ab buntu ca Masaalikul Jinaan, jàngat ko, muy buntu ba aju woon ca wàllu ak la ca aju, faslun fi tilaawati wa ma yataallaqu biha. Ki koy def mooy Sëriñ Afiye Ñang, muy ku ñëpp xam. Ñetteel bi tem la, ñaar yi ma wax kon ay bind la. Ñetteel bi tem la, ñu fas yéene cee waxtaane ndaw ñi ak rôle bi ñu am ci defar société bi. Loolu ki koy waxtaane mooy Sëriñ Fallou Bousso Xasan, moom kenn ku ci ne xam na thème bi jekk na ci moom, comme noonu lañ koy tànnee rek. Ñeenteel bi, fas yéene ñoo waxtaane nar, muy wax lu dul dëgg ak jeexit jim indi ci askan wi, ci société bi. Loolu ki koy waxtaane mooy Sëriñ Habibullahi Jatara. Juróomeel bi, danañ waxtaane solos xam-xam ci njàngaleem sëriñ bi. Loolu ki koy waxtaane mooy Sëriñ Abo Mbàkke Bachiru Mor. Thème bi ci tege, danañ waxtaane rendi, yan àtte la am ak yan teggin la am, ndax gis nañ ne am na ay façon yu baree bari yoo xam ne léegi am na ci. Yooyu yëpp bëgg nañ koo jukki, càmbar ko, xool ko, wax ca lan mooy ci kàddu diine. Ki ko war a def mooy Sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen.
Rendi.
Waaw, rendi, waaw, ak façon yi mu am ak àtte yi ca aju ak i tegginam. Ba ca tegee, tontu laaj lay doon, fatawa. Ki koy def mooy Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Thème ba ca tegewaat mooy wàllu carte. Carte lan moo, bi ñu ko waxee mooy lan, yan lor la am ak yan fu muy feeñ, ci yan melokaan la am, ñaata façon carte moo am, rawatina nag yi xew léegi. Gis nañ léegi xew na, bari na, moom it moo tax ñu jàpp ne war nañ ko waxtaane. Ki koy waxtaane mooy Sëriñ Cheikhouna Mbàkke Abdul Wadud.
Thème ba ca tege mooy réere li nga xam ne moom nga war a xam ci sa farata yi, muy lu aju ci li nga war a jug rek di ko def toujours, nga xam ne mënut a ñàkk ci yow. Loolu boo ko réeree, yan lor la la mën a indil, ak réere mooy lan, ak faratay jëmm yi mooy lan. Loolu ka ko war a def mooy Serigne Mountakha Diatara. Danañ waxtaane thème ba ca topp, wàllu maandu. Maandu mooy justice ak ni mu mën a indee jàmm cim réew. Loolu it yaakaar naa buñ ko waxee ñëpp danañ xam ne thème la boo xam ne ñëw na ci barabam. Ba ca tegewaat danañ waxtaane benn askan wi nuñ ko war a sàmme ak nu mu mën a indi ak dund bu tey. Loolu ki ko waxtaane mooy Serigne Xaban Mbakke mu Cheikh Mamadou Mourtada. Ba ca tegewaat danañ jukki ay teggin yu wuute ci biir mbindum sëriñ bi, rawatina ci ay ndénkaaneem, rawatina ci biir Nahju Qadaa'il Haaj. Ka ko war a waxtaane mooy Sëriñ Mamor Mbàkke Xamdi. Ba ca tegewaat danañ waxtaane projet yi lislaam am, nan la ñuy def, nan la ñuy mën a def ba di ko financer, yan yoon lañ ci mën a jaare. Loolu ko ko war a waxtaane mooy Sëriñ Sam Bousso Abdourahman. Ñu tegaat ca fatwa, Sëriñ Cheikh Mbàkke Abdou Ludot moo ko war a def. Bu ñu noppee danañ ca tegaat beneen bind boo xam ne dafay jëm ci wàllu dépense ci fiq, buñ ko waxee mooy lan ak yan àtte la am. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Afiya Xaddi moo koy def. Ba ca tegewaat danañ waxtaane ñi nga xam ne dañoo jékki-jékki seeni mbokk xamatuñ ci ñoom dara, ñi ñu tuddee almafquud, ak nan lañ war a doxaleek ñoom ci ni ko lislaam gisee, te loolu gis nañ ne léegi bari na lool. Ki ko war a def mooy Sëriñ Murtada Bousso mu Sëriñ Bousso Ilimaan. Danañ waxtaane it sang yi nga xam ne léegi xew na, nga xam ne daanaka léegi koo gis da koy sol. Bu te ñu jàng ci fiq ne booy jàpp ba àgg ci say tànk mën nga ko masaa. Kañ nga ko sañ a masaa nag? Ak ko am ay dagg-dagg wala yu mel noonu ba taf ci taf boobu, noo mën a def ak moom ci booy jàpp wala booy sangu. Loolu ki ko war a waxtaane mooy Serigne Mbacke Abdourahmane. Danañ waxtaane Touba tamit ren, Touba ak orma ji ak ku fi dëkk noo fi war a dëkkee ak jafe-jafe yi fi am ak nuñ koy saafara. Loolu ki koy def mooy Serigne Fallou Bousso mu Serigne Thierno. Danañ waxtaane tamit wàllu société, bokk ànd liggéey, bokk daan sa doole, yan façon la am ak yan àtte la am. Loolu ki koy waxtaane mooy Abdul Xaadir Bousso mu Alaaji Cheikh Bousso. Danañ waxtaane buñ ca jugee incha allah fatwa lay nekkaat, Serigne Cheikh Bousso mu Serigne Hassan ca Gédé moo koy def. Buñ ca jugee danañ waxtaane waat njuumte yi nga xam ne day faral di am ci sëy, buntub sëy yépp, njuumte yi nga xam ne nit ñi danañ ko ci faral di def. Loolu ki koy waxtaane mooy Serigne Mbacke Abdourahmane. Danañ waxtaane ñaari accord yoo xam ne dafa xew lool te ñu baree bari réere ko ba noppi di ko jëf, muy li ñuy tuddee salam. Mooy léeg-léeg baykat yi danañ ko def ak ñu dul baykat yi, war a liggéey, amagoo capital, nit lebal la capital nga dem liggéey ca, boo noppee jaay ko ca la nga liggéey, nga xam day mel ni dalay fay avant. Loolu yan àtte moo ci am? Ak liggéeylu li ñuy wax istisna, nga xam ne da ngay dem ci ab atelier, moom mooy dem wuti matériel liggéeyal la, bu noppee nga fay ko, wala léeg-léeg nga fay ko jiital. Nga xam ne ñu baree bari fii loolu la ñuy liggéey. Loolu yan àtte moo ci am ak yan masala moo ci am, danañ ko waxtaane. Ki koy def mooy docteur Abdoulaye Sané. Danañ waxtaane xidma it, liggéeyal sëriñ bi ak ci yan bunt lañ ko mën a jaare. Sëriñ Abou Chouaïbou Kébé moo koy def. Danañ waxtaane li ñu tuddee ci fiq daan doole, di xëy di ñaq di liggéeyal nit mu lay fay, yan façon la am ak yan àtte la am. Ku ñu wax sëriñ Issa Gueye ma nekk Masalikul Jinaan moo koy waxtaane. Incha allah ren it danañ waxtaane daayira yi murid yi, lan mooy liggéeyam ak yan jafe-jafe moo ci am. Loolu ki koy waxtaane mooy docteur Khadim Silla. Danañ waxtaane it wàllu média bi ak média bi bu mu mën a doon rek, moo xam bi ñuy gis, moo xam bi ñuy dégg, moo xam bi ñuy dégg di ko gis. Média dëgg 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 boo xam ne aw na yoon nu muy mel ak ci yan tënk-tënk la war a La war a tënku ci lislaam. Loolu ki koy def mooy Sëriñ Fallou Bousso Ahsan. Danañ jukkiwaat beneen buntu ca Masaalikul Jinaan, waxtaane ko, jàngat ko, muy buntu ba aju ci lu ñuy dundale waxtu. Loolu ki koy def mooy Sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti. Buñ noppee ñu defaat beneen fatwa boo xam ne Sëriñ Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud moo koy def. Thème bi ci mujj mooy lu aju ci wàllu woru wala gis sa bopp mooy lan ak yan lor la mën a am. Kon daal ci gàttal lii mooy tomb yi nga xam ne fas yéene nañ ko waxtaane ren. Comme ni ma ko waxee, ñetti pàcc yooyu ci lay seetli ko. Ngeen gis ne kon niñ koy tànne, tànn gi am nag sonn, waaye it ñi ñu koy jox it xool nañ leen bu baax, waaye duñ ci yem foofu. Kenn ku ci ne bala ngaa def sa waxtaan danañ la yónnee benn lettre boo xam ne ay orientation lay nekk, ay tawjihaat, wax la yenn teggi ñi nga xam ne ak yenn waxiin yi ak comportement bi nga xam ne bëgg nañ ko ko waxee ci jumaa ji, nga xam ne moom moo dëppoog suñuy principe. Ñi nga xam ne ñooy jàppale waxtaankat yi tamit, ndax xam nañ ne ñëpp mënuñoo waxtaan, ndax fanweeri tomb rek la. Suñu yeneen naataango yi di borom xam-xam yi nga xam ne xëy na amuñ ay thème, ñoom danañ leen faral di invité benn ñu ñëw teewlu waxtaan wi wala ñu ñëw modérel ki nga xam ne mooy waxtaan. Ñooñu it danañ leen bind, ñi nga xam ne dañu modéré danañ leen bindal ab lettre boo xam ne dañ leen ci jox ay orientation, wax leen ni ñu bëggee modération bi di demee noonu. Duñ ci yam, waaye ñi bokk ci commission culturelle bi ak ci ñi bokk ci daayira bi yëpp, am na ci ñoo xam ne dañ leen di sas ñu diglu waxtaan yi, di ko topp, di ko contrôler, di ci bind ay note. Bu ko defee buñ noppee ñu jox ñu ko, ñu xool la ca jub, ñu xool nañ koy jëmale kanam, la nga xam ne am na ci ay rëq-rëq ñu xool nañ koy joyantee ëllëg. Ki jiitu ci ñi nga xam ne dañuy toog di diglu waxtaan yi, nga xam ne moom mooy teeru waxtaankat yi, buñ noppee ci moom la ñuy jaar mu dalal leen ba ni ñuy yeewi ko. Buñ noppee it mu jox ñu ci ay xalaat, mooy njiitul daayira bi te mooy Serigne Afia Bousso. Waxtaankat bu ñëw rek da nga ko fekk ci jumaa ji, bu fekkente ne ngànt amut da nga ko fekk moo lay teeru, dana toog diglu ko ba mu jeex, boo noppee dana la dalal ba ni nga yeewi ko. Moom it toujours dañuy dellu ci moom di ko laaj moom gisee waxtaan yi ak yan jàngat la ci am ak yu ñu ciy proposé. Ñi nga xam ne dañoo bokk ci commission bi te nekk ci yeneen réew, am na ci ñoom dañoo nekk ci yeneen réew di jàngi, di fa jàng wala ñu fay liggéey, ñooñu it danañ leen di wax, di leen sant ñuy diglu waxtaan yi, lépp loo xam ne gis nañ ko ci ay rëq-rëq ñu koy wax, bu ko defee ëllëg ñu koy bàyyi xel. Danañ xool lenn ci borom xam-xam yi dëkk bi ak lenn ci kilifa yi ñuy diglu seen kàddu, nu ñuy dégg, di leen wax ñu ñuy diglul waxtaan wi. Ñu ci bari sax bala ngeen ko wax day fekk ñu koy diglu, di la ci jox ay seetlu. Seetlu yooyu yëpp dañ koy jël. Ginnaaw nag seetlu yooyu yëpp da ciy am, te comme ni ko kilifa yi waxee sànq, ni ñu ko waxee léegi ne fii moom daanaka lépp ñëpp, ndax yëfi Yàlla la, jumaa moom yëfi Yàlla la, waaye nag day loo xam ne murid yee ko jëmmal, ñoo koy saytu ci seen ndigalul sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ñi nga xam ne ñoo ko teewal ci kaw suuf, te ka ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di bokk ci ñi koy diglu, bokk ci ñi nga xam ne toujours tamit saa yu ne mi ngi ñu ciy jox ay orientation ak ay ndigal, comme ni ko Muxtaar waxee léegi. Loolu tàmbale woon ci Sëriñ Saalihu ba ñi fi jaar ñëpp, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñu koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo yàggal, gën a yokk taxawaayam. Waaye dafa am leneen nag loo xam ne dafa rax ren ci koor gi te bokk ci liggéeyu commission culturelle, muy ay tàggat, ay formation yoo xam ne dañ ko bëgg a defal ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jumaa, moo xam muy ay noddukat, moo xam muy ay imaami ratib, moo xam muy ay xutbakat. Loolu jàpp nañ bis boo xam ne incha allah muy alxamis ji njëkk ci koor gi, bu ñu wooree ba ca suba sa wala ci gannaaw suba sa, alxamis jooju, alxamis ja ca tege, bëgg nañ liñ fee dajale incha allah gannaaw tusbaar, ànd koog daayira bi yëpp, commission yëpp, dalal leen, waxtaan ak ñoom ci bu loolu jàllee ñu xool it nu ñuy liggéeyee ak ñoom.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Abdoul Khadir, sëñ Maxtaar, jërëjëf sëriñ Jili Bousso mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu caméra yi ak réalisation bi, sëñ Fallou Sow ak mboolem ñi ñu ko seqal. Mbokk yi, lii rek lañ leen tànnaloon fii ci jumaa ju tedd ji ci Touba, ngir fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor wi. Ni ko sëñ Jili waxee, fu boroom xam-xam mën a ne ci biir àdduna bi tey xam-xamu lislaam bu amal njëriñ doomu aadama, Daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi lay tàllal loxo, waaye fépp foo xamante ni nit kuy defal Yàlla ma nga fa, te alal jami yor mu bëgg ko ko joxel ci néegu Yàlla bi wala mu jox ko jaami Yàlla yi, Muxaddamatul Xidma mi ngi lay tàllal sa loxo. Waaye nag ni ko sëñ Maxtaar waxe, mbooleem fu ab groupe communication mën a ne ca la muy communiquer doon loo xam ne njariñul doomu aadama yaa ngi ca, njariñul lislaam nga ca, daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi lay tàllal loxo. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu Borom defal ñu kooruk jàmm, yàggal fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa, yàlla na wér gi dolliku, yàlla na ndogu li yomb, waaye yàlla na Yàlla jële fi mbas mi bi barakati Cheikhuna Ahmadul Xadim, yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, def fi xiiwal goo xam ne duutu fi bàyyi ko ba àdduna yi tukki, ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu taalibe, saxal ñu ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mooy salana min sarri Cheikh.